Ngi sant Yàlla ci jataay bii. Ñu ngi sant Yàlla ci anam yu baree baree bare. Ñu ngi sant Yàlla ci jataay bii nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi ibn Seydi Ali Cissé def na ko tey. Bu foog ne bu fekkee am na tuuti ko ami at yoo xaw a xëcc tuuti, da nga imaginer ne dars bii tey bàyyi daan na def dars bu mel ni léeg-léegaan bàyyi toog di wax ak taalibeem yi rek. Taalibe ñoo xam ne léeg-léeg ñu dem bàyyi wax boppam zallat li ba'd minhumul aqdaamu fal fa fiika leen di delloosi. Cheikh Mouhamadoul Mahi tey jata dama maa ngi toog di ko déglu, suma xaatar dafa sori ndax mi ngi ma jox delloo si nu ma ci fu sori, mais te ba ko bàyyi di wax sax ñun daanaka xamuñoon li bàyyi di wax lan la, waaye mufradaat ci bàyyi daan wax li taxoon mu di ko wax àddina daf koo delloosi. Ndeke waxtu wu nekk Yàlla am général boo xam ne waxtu wu jëy si bi bëggee tasaaroo dana ne ko ay ca te defal dafay bokk ci ñu ci bari ci yéen ci agam lañ nekk. Mën nañoo wax ak moom, mën nañoo jëf ak moom, niñ koy oo seen xew yi mu di ci dem, waaye mu di la wax loo xam ne moo la mag moo ko mag. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Maa ki sama baay mii Xaaji Mouhamad Zeynab Ibnu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, maa ngi sant Yàlla bu baax ci moom, nga xam ne rabibu Cheikh Mouhamadul Aqib la radiyallahu anhu. Foo ko mës a gis rek mu nga fa xew-xewam bee ci kër Assane Diassé bu jotaan du tal sax sol mbubb, du sol mbubb sax. Waxtu woo ñëwee fekk ko daanaka yére yi surga lay amee, di dugal gan ñeek a génnee, di toppatoo ñiy lekk ak ñiy nangam ak nangam lu ñuy soxla, ci loolu rek la nekkoon. Te moo na xijaab gi sànq ñépp a ngi woon ci moom. Sama baay la mook sama baay bokk, waaye Yàlla dimbale na ko, Yàlla daf koo dimbale. Xëy na mbootam maamam Alxaaj Mouhamad Zeynab tuddee teel a xotti xijaabam ci bàyyi ba nga xam ne ba muy xool bàyyi bëtëb dëgg-dëgg, bët biñ ko war a xool booba ñu bari gisuñ ko, booba ñu bari gisuñ ko, waaw, booba ñu bari gisuñ ko. Loolu laa foog ne moo royaat ci moom, booleeg yeneen nag. Yàlla may ko mu rab bi bu baax, bu tedd, bu sell, bu bëgg sëriñam. Mook Cheikh Mahi mii kat kenn musta ñëw ak Seydou Nourou, kenn musta ñëw kër Cheikh Aqib, boo fa yàggee tuuti kenn ci ñoom du la fa fekk. Bu ci wuñ fa woon dara nag dañ fa doon ut si, mi ngi nii. Du rab, du màggat, du sànku, kenn du ko yàq. Mu ngi nii, mi ngi mel ni tey jii la gën a bees, te tey la gën a bees itam, du yàqu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag ci loolu, alhamdulilahi rabbil alamina. Fekk xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ne nit ñi def démagogie dafa bari fi mu ne. Yi xew ci àddina bi nii, nit ñi dañoo foog ne mi ngi door a xew ci àddina, waaye ak a mas a xew. Li xew na ci jamono baay, xew na ci jamono baay bu metti sax. Élection ñëw na fi, ñu bari sanku, am ñu yëkkati seen kaddu ne bàyyi ñu ngi lay topp ci Yàlla, mu ne yonent bi, mu ne waaye suñ mbiri àddina, ana àddina, àddina bu Yàlla amul anamu, bu Yàlla andiwut, bu Yàlla defarut. Yow kii Yàlla boole la ak moom, nga bëgg sa àddina baax ci ak ëllëg àllaaxira, nga ne ko xaaj ko ci yoon wi, afa tuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baad. Yàlla ne fa ma jazaau man yafalu dalika minkum illa xizyun. Ki taxaw ne la man gis naa yonent bi, Cheikh Mahi wax na ko léegi, waqad tamma fatxi inda mahdi waqad anat Bàyyi ma ngi dund, Xaaj Abdoulaye Niass. Doom juddu ci sa kër wax wax joo xam ne boo ko fekkee woon bi mu koy wax itam dag naan dëgg la, kon danga ko jox loxo. Waqad anat jamiu rijalil xaybi taxta qadaay. Nii ñu mel nii ko gis xam ne bu ci borom jamono bokkutoon ngeen xam lii, bu ci borom jamono bokkut waaye nañ del dellu ko léegi duñ delloo njukkal li bokk au moins. Koo xam ne bëggalu la dara, waxu dajaleel leen ma million, jox leen ma milliard, tabaxal leen ma kër, néegab suuf la dëkkee woon. Bi muy tabaxal Yàlla néeg daf ne kuñ ma tuddee ci Saalum te mat ngaa liggéey soxla naa la. 90 baraam ak foog naa 8 wala lu manqué tuuti 100 ñoom la bàyyi oolo woon ñi ñëw fii. Ñooñu ña leen yónnee woon ñooñu ay taalibe lañ ne ci ñu bari ci ñoom ñu ngi ci armée li Medina yi. Ku ne gaaral na bàyyi jumaa pour tabax ko, mu ne leen mag sama taalibe yee koy tabax dërëm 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 dërëm. Am na ku ma sa wax ci jamonoom ne ku ma sa seet si jumaa ji ñëw ca kam yaakaar ne ko Sidi Ibra de rëdd na àll boo xam ne xam na fu mu koy tabaxee. La ma gis mu rëdd ñu ne jumaa la koy def. Xam nga booba lu am nii amut ci Sénégal. Kooku su mu ay dàllam yëkkati ñaari tànkam teg ko ci kaw lalam ne ko maa ngi ñaan Yàlla rëdd moomu mu rëdd Yàlla bu mu egg ci sama ruum bii, ne bu ci egsee dana ko tabax. Gannaaw Yàlla la ko tut, Yàlla la ci jublu, Yàlla lay defal. Kooku lum yëkkati ci Yàlla dana pare. Taalibe yi bàyyi ñaanal na leen lu nekk, bàyyi ñaanal na leen wërsëg, ñaanal na leen i kër, ñaanal na leen alal, ñaanal na leen lu nekk ci àddina. Suq lahumul arzaqa yaamuruuna jaamiahum wallaha yaabuduuna, du ko fàtte mukk. Aalimuhum yudarrisu al uluma, mi ngi nii. Fi kulli saatin yuri lfuhuma wal aabiduuna yalzamuuna dikra li juuhim rabbi yasuuqul mayra. Kenn xiifatut, kenn rafletut. Xool leen yére yi ni mu rafetee rek. Ku ci nekk ci ñun yaa ngi denc mbubb moo xam ne fàtte nga ne amoon naa ko. Man ngaa oddu ba oddu say mbokk, say jegeñaale, waruwaay yaa ngi nii ci biti. Ku ci nekk ci yéen ñii bu ne la awma xaalis, téléphone ang ci poosam buy jar million, sa poos buy jar million, te doo ci amee benn sax, léeg-léeg nga gis ku ci amee ñeent. Wallaay olof yi ñu ne borom yi léget lu mu wax ci góom war nañ koo gëm. Borom yi léget boo waxee ci góom war nañ koo déglu de. Ci xam Yàlla te emut ci boppam. Cheikh Mahi wax na ko léegi, ku emoon ci sa bopp sax wàññiwul dara. Waaye yonentu ne su ngeen demee ba am na laaye ji ñu koy firi sax dañuy juum. Yonentu mu ne boo demee ba nga xam ne ni ku nekk xalaatam doy na ko, nit ku nekk sa bakkan ngay jaamu, boobaa em sa bopp jot na. Waaye loolu Yàlla moom ñu dal dal Yàlla moom ñu dal. Taalibe bàyyi kenn du wax ne Baye Niass bàyyiwut fi kuy wax, kenn ñemewut koo wax. Baye Niass bàyyi na fi ñuy wax, waaye maa bañ de ñeme nañ koo wax. Ñu bari ñeme nañ koo wax fi mu ne, waaye bàyyiwut fi kuy wax, kenn ñemewut ko. Ñuy wax te Yàlla rekk a tax ñuy wax. Bàyyi mu ne yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mu ne. Ñu ci bari ci yéen ñi dem ngeen Màkka, ku ci demagu Màkka taseeg yonent bi kan la? Naa bariwul de, bu fekkee am na itam. Wa fil hajji yawmal iidi jihaaran la bàyyi wax, ataanil Mustafa bil manaaixi. Te kat nit ñi àgg nañ fi mu ne ci boo leen di wax lu bàyyi di wax sax seen noppi dafa mel ni dañ ci def sa maa, xaw ma airport, xaw ma, waaw mu ngoog, Yàlla buñ ci bokk. Dafa am kuy jàng xasaayit ci jumaa ji, maa ngi koy wax Aliou Diop mii benn bis su sama sët bii, mu ne bayti boobu bàyyi di wax ci saqaafatu Ibrahima yajil aaiduuna laa yarawna mushawwashan, mu ne mushawwishan. Ma bàyyi ko ba mu jàng xasida bi ba pare, ma oo ko mu ñëw toog. Ma ne ko mushawwashan la. Mu ne man fulaan qaala lii bi anna saxiix huwa mushawwishan. Ma ne ko borom xasida bi moo ma ci jubbanti woon man. Xasida bi bàyyi ko wooyee ci Paris, maa ngi toog. Radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahim anamu nekku fii de ci jotaay bi. Cheikh Ibrahim sama rakk fekkee na ko, mu ngi fii ci jotaay bi. Mouhamadul Kabir Faye, Baye Jatara moo indil Baye électrophone, tasanteeg Imam Hassan Cissé jógee London, indil Baye burdo bi, burdo gàmmu bi Baye di way ci disque. Baye teg ko ne bu sayri bu xasee bay tagg yonent, nit xamatul lu muy wax. Ñu xëy si ci hôtel bi, hôtel Baltimore, Paris deuxième. Bàyyi na ñu man am naa gan xasida bu bees. Ne Kabir jàngal, jàngal. Mu ne Bachir bindal nga yónnee ko xale yi ci téléphone ca Qahira. Mu jàng ba pare, mu ne ma jàngal ma dégg. Ma jàng ba ne raaytu rasulallah de yajil aiduna laa yarawna mushawwishan. Mu ne ma mushawwashan ay mushawwahan, xanaa sa arabiyatu soreegut. Ma ne ko man de bàyyi ma gàgganti woon te moom xasida bi, waaye gannaaw diwoo ko wax nag noppi naa man. Borom xasida bi moo ma gàgganti. Man mënu maa way benn bayit. Keroog bàyyi laaj na ma sax ne ma ndax Bachir mën ngaa way? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma déedéet laa déggam. Ayow sa bàyyi ni meloon suñ kër gi ci way. Ma ne ko man mënu maa way benn bayit, bëgg naa adab nag. Mu ne ma ah, da nga ci góorgóorluwul rek. Xam nga loolu am na fi mu ne. Del xool zahira yi xew fi mu ne. Nit ñi xaw ma mag ñu sàggan ñee ko indil xale yi, xaw ma lan. Ñëw na ba ci jumaa ji démb, démb la ajjuma. Dañuy sikkar ajjuma rek, buñ paree xale yëpp jóg ñibbi, shabab bi yëpp jóg ñibbi. Te koo ci noonu yàlla nga dee léegi mu bala. Ku ci nekk ci ñoom bëgg ngaa doo mag, te mag ñi ñooy utu gone, mag gone yi ñooy utu mag ñi. Ku laa wax ne wasifa du ruknu, wasifa di ponk. Bàyyi ne tariqa bi ay mbootam mooy wirdu subaak ngoon ak wasifa. Sikkar àjjuma sax bu la rawee doo ko fay, te wasifa loo ci lépp ci bor danga ko fay, mook wirdoo em. Da nga gis jumaa ji fees dell, ñu julli timis sëlmal rek dootoo gis kenn, mel ni wasifa bokkut. Su naa ko wax Cheikh Mahi mii, mu ne ma xoolal sappe si saf bu njëkk bii wër, doo ci gis koo xam. Ma ne ko loolu, mu ne ah, ma ne ko loolu muy firi, mu ne ma ñi dëkk ci dëkk bi yëpp dem nañ seen yoon. Dañoo màgg. Nañ ko wax fii de, nañ ko wax fii de. Bàyyi daf daan wasifa di sikkar ajjuma. Bu weeru koor jotee, bu sikkar see ajjuma ci jumaa ji lay dogee julli timis. Cheikh Mahi wax na ko léegi, du wut ne ku la koo gis ci moom, gis ci moom rëq-rëq rek sax mu naqari la ba nga foog ne ndax de demeewut noonu. Yàlla ñu yàlla musal ci loolu. Yàlla ci jaamam yi mi ngi ci denc ay mbir. Sas Barham Diop dama dégg mu nekk li mu ne Baye wax na ko ne ko dafa am benn waaye bu ma sa taxaw ci pegg yoon di war a jàll yoon wi, gis kuy ñëw ku sori, mu ngi sol yére yoo xam ne yaram yépp a ngi feeñ daanaka ndax rafle. Mu ne ci xelam, kii de su ma jege woon sama kër dinaa ko may yére. Mu ne waa ji dox di dox di dox ba egsi ci moom, ne ko nikk ci loxo, ne ko yow ma di la yërëm nga di ma yërëm, sa yére yu rafet yeeg sa leskoloñ ji xeeñ jeeg sa poos yu sa biir bu rëy beeg sa poos yi fees dell xaalis, te lépp yàlla dina la ko xisaab te mënoo koo lay. Yow mu lay yërëm nga di ma yërëm. Xam nga loolu won kenn xamut lan la, kenn xamut lan la. Biig rek maa ngi koy benn waxtaan ci Alfayda TV, mu ne Baye dafa toog ak moom rek. Xam nga loolu taxut a jóg Baye sax, waaye dafa bokk ci mbiram yi. Te yàlla bi kum ubbeeku ci sa kanam, waxtu wu ne yaa ngi joxe ay bicharaat.
Mu ne daf ko oo mu ñëw rek, mu ne ko Baraam, oto bi egsi na. Mu ne ko oto bu lan? Mu ne ko sa oto bi. Mu ne ko sama oto, man fu may jëlee oto bàyyi? Ah, mu ne ko egsi na de. Mu ne ah boobu ma da, mu ne man boobu man awma ñaar dërëm yu jar oto. Dakar laa fi dem rek, gars yi am taalibe yu dajale dara jox ma ko, ne ma man boo ko avancé ci occasion oto. Mu ne booba temps kii Cissé mi doomu góor gi Jaane Cissé, Talla Cissé boobu ministre la. Mu ne bi ma ko wanee li ma amee, mu ne ko déedéet, bul jënd oto bu màggat lii, boo demee comme France da nga fa jaar, def ko ci oto bu bees. Mu ne ko su ma ko ñëwee, su ma oto bu bees bu ñëwee fii nu ma koy douanier? Mu ne ko ba ko ci sama loxo. Mu ne dafa mel ni li ma bàyyi ne ma oto bi egsi na nii la ay escalier, maa ngi koy jéggi par benn escalier, escalier bi ma egsi rek fekk mu ne ma ba ca kawam lay xaar ba oto bi ñëw, mu ñëw woon ko bàyyi. Te loolu du dara ci bàyyi. Taalibeem yu dëggu yi sax mën nañ ko, taalibeem yu dëggu yi rek mën nañ ko. Ci funduq Xasan Tuur Xasan day nga jógee Paris atam bi mu demee faju ji ànd ak yaa Balqiis radiyallahu anha, ñuy julli tàkkusaan, bàyyi ne bàyyi génn fekk ñu ci saal bi toog, mu ne acca la ñuy julli tàkkusaan jot na, ñu naaw, mu ne nañ leen julli. Sas Barham Diop di ma kafe ne ma Hajj Bachir jugal ñu julli. Bàyyi jiite ñu julli ba pare, mu ne asalaamaaleykum, ne Baraam yóbbu nga ko Màkka ba pare de. Muy jóg dem néegam ne ma nañ ànd, ñu ànd. Mu ne ma jox ma dara, ma ne ko lan dara lu demee nag? Mu ne ma xanaa déggoo li Baye wax? Mu ne ko Baye waxul dara de, daf na rek yóbbu nga ma Màkka. Mu ne mooy da nga dem Màkka. Mu ne ko man fu may jëlee lu ma yóbbu Màkka? Lu ma ne ngéej am ay daraahim yu ma lekk fii ci Maroc, étudiant la nga di wax affaire yi Màkka. Dem naa fa ñeenti yoon yoo xam ne mosuma faa wàccee junne, 5000 ci sama poche musta am, arbaa marat. Te bàyyi def na ko rek yóbbu nga ko Màkka, waaw sëlmal rek na ko Baraam yóbbu nga ko Màkka ba pare. Loolu ku demut ba lim wax ci xaqam nga am ko, est-ce que ñeme nga koo wax? Ki dem ba ne man maay bëkk néeg yu yonent bi, ana tufaylihu wabni musammaahu muhammadun umdati wazari ana tufaylihu. Tufayli kuñ ko waxoon ci yéen ñii léegi nga mer, buñ ne la tufayli fulaan nga mer, bàyyi na mooy tufayli bi yonent bi. Bool yi génnee néeg yonent bi bala cee kenn jot, fekk na ma jël sama wàll man. Yàlla rek kay joxe, yonent yi séddale, maa taxaw ci buntam. Ku ma séddu doo séddu. Nit nag yàgg naa lekk ci teraanga joo xam ne xamoo borom cosaan la, nga di ko askan sa bopp, waxtu wu ne ngay joxañ sa dënn fekk du yow. Cheikh Mahi jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Yaa rabbi Yàlla, yal na Yàlla yokk sa fan, yokk sa wér. Yaa rabbi Yàlla, yal na Yàlla bëril say kem. Yaa rabbi Yàlla, li ngay wax ci jaami Yàlla yii nii amut njëkk, bu amoon njëkk kenn mënu ko cee fay ci ñoom ñii. Kenn. Ma ne ko su troisième amut nag, mu ne ma ñu uti feneen. Loolooy teggiin. Loolu mooy ci gëm lépp te laajtew dara.
Dafay topp Yàlla ci ni ko Yàlla bëggee, du ni mu ko bëggee moom. Gisatut boppam, Yàlla rek la biis. Kim tànn ba def ko xudwaam ci kanamam, xam na ne éeg na ci marki boo xam ne fi mu jëm na ko fa àggale. Moo taxoon mu mel noonu. Cheikh Mahi jërëjëf, Cheikh Hadj Mouhamad Zeynab jërëjëf. Yal na la Yàlla dimbale, yal na Yàlla yokk sa ndimbal yaa rabbi Yàlla, yal na Yàlla jox la wiraasa xaqiqiya. Say baay, say maam, say maam Matar, Yàlla la ci Yàlla defal wiraasa. Yàlla nga toog ba wax la sa maam Alxaaji Mouhamad Zeynab bu waxoon kam taseetoon ci saxaar ga mook baay bañ àndee di dem Ndar. Waa ji wax ak ñoom ba pare ne leen ndax yéen di dafa mel ni yéenay doom yi Baay Alaaji Ñas yi may dégg. Waaye waaye lillaahi darru abikuma. Sama maam Alxaaji Mouhamad Zeynab bu ne ko da ngaa soxot, gisoo suñ bàyyi ñun nga gis nañu lillaahi darrukuma. Yow xamoo suñ bàyyi ñun nga xam nañu yéen a baax. Yàlla na la Yàlla defal loolu yaa rabbi Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee yaa rabbi Yàlla. Mbooloo mi jërë ngeen jëf ci uysi bi, Yàlla na ci dégg topp, buñ ko déggee Yàlla nañ ko jëriñoo yaa rabbi Yàlla. Yàlla bu mu doon ay wax yoo xam ne rek dañ koy amee suñ téléphone yi te duñ ko jëriñoo, Yàlla nañ ko jëriñoo. Cheikh Mahi mi li mu leen jox mi ngi ko jëlee ci butunul kitaab. Am na ci loo xam ne nekkul ci téere nag, bu ko kenn uti ci téere, ku ko ut ci téere doo ko ut, doo ko am. Waaye nag mën na la koo jox, jox gii mi la ko jox ma ngi ko jëlee ci borom mbóot mu mag ma doon wax ne tawaytu kooko la wa sahaltu tariqa, lem naa yoon yi. Mbaa xam ngeen ne nit daf daan tarbiyu ay fanweeri at dem ba ne ci àll ba soppali ko rab, tàggalewul laa dara fi mu ne, dara la toppale tàggalewul. Te bàyyi mu ne taalibeem, taalibeem la wax nag, waxut gaa ñii di wër nii nangam nangam nangam. Am na romb na ay goyo jigéen ci jumaa ji ñu ne dañuy tarbi nekk ak ay gone yu góor di tamal dem leen baleen caaxaan yi ngeen di def nii, jug leen fii. Baatab tarbi ngeen wax, ah ñëw jaxasoo gone yu góor yi fii, nit ñi julli ngeen di waxtaan ak def yu ma xamut, seen yére yi ngeen di sol sax rafetut ci duggee ko ci jumaa. Yéen teggin yi ngeen bëgg a am sax yéen fu ngeen koy jëlee, yéen amagu leen teggin yéen seen bopp seen bopp. Waaye ñu ngi nii ku leen jublu so aajo dana faju ci xis ak maanaa, ku roy ci ñoom da nga texe, ndax amuñ benn royteef bu dut royteef bu mag ba. Topp koo xam ne nag, roy koo xam ne nag du juum, foog naa ci buntab texe la bokk. Man qallada aaliman, gaa yi ñu ne laqiya Allaha saaliman. Waaye boo fi toppee borom kaala yu rëy yii ak maam man yii def photo bàyyi ci sa gannaaw, jóori fasaki guroo ki xaatim naan dama kaw digg asamaan laay fanaan, damaa ngi tibbee ca pied bi Yàlla ba waxi caaxaan yooyu, waxi caaxaan yooyu na ci nit ñi génn. Ku ci nu ci nit melati ne ko askan boppam ne sama baay laa fekk muy doon def lii wala sama maam. Caaxaan yi nit ñi nekk yëpp bàyyi nekku ci woon, taalibeem yaa ngi nii, bàyyi ñim yara ngi nii, bu ñuy 170 bopp a ngi dund. Waaye nekk fii di utal bàyyi morom, dem na ba am na ci nit ñi ñuy utal bàyyi morom. Moo tax xanaa meneen bàyyi la ñuy wax, waaye du mi ma xam de man yaakaar naa ne waaw. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu, Yàlla bu ñu weddi mukk, Yàlla bu ñu soppi, Yàlla nañ jëriñu, Yàlla nañ mën a jëriñee. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Alxaaji Abdullahi Ñas Abul Awliya, ci barke mboole mi doomam, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Ñas radiallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.